من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والحمد لله الذي على من أمرنا بأن نصلي على الذي به رفعت كليا، من بشهادتين قد دعا إلى رب الورى كل الورى مع الإله. وصل اللهم وسلم على محمد بن عبد الله، هو من نسل هاشم فنقله من طاهرين وطاهرات، هتنتت للطاهرين وطاهرات. يا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الله أيضا بالتوفيق والتيسير والهداية، لأننا كلما نجد بالتوفيق ليس من أحد سوى الله. لأجل هذا هو قال في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما بكم من نعمة فمن الله. نشكر أيضا الأئمة والأساتذة الحي وآباءنا الذين نعيش معهم في دعوة دكار. نجتمع هنا لكي يبين لنا الموضوع يدور في مداخل الشيطان مع أستاذنا وحبيبنا وقدوتنا أستاذ سعيد لي. ندعو له التيسير والتوفيق لكي يوصل إلى الغاية الذي بأجل هذا يتجرأ ويتجول في أي مكان في أي ساعة ليوجه الشباب المسلمين لكي يهتمون بدينهم. يا شيخ، أعانكم الله وأعزك الله. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla, sant bu yelloo jëmmam bu màgg bu tedd bi, di wax ne xéwal bu nu mën a am rek kenn jox na ko ku dul Yàlla. Ñu ngi koy sant ci loolu, di julli di sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak njabootam yépp, di gërëm imaam yi nga xam ne lañu fekk ci jàkk ji ak boroom xam-xam yi ñu fi fekk, ak ñi nga xam ne ñoo yor idaaratul masjid bi. Bu fekkee ñoom yombul woon lii, kon lii du am. Kon ñu ngi leen di gërëm ngërmande bu tolloo ñoom jëf ji ñu jëf, ndax mënuñu leen gërëm gërëm bu tolloog ñoom li ñu jëf, ndax lott nañ ci. Li tax ñu daje fi tey mooy ñu xool sunu noon boobu di seytaane, yan kàmb la ñuy gasal ngir ñu xam kàmb yooyu, ngir ñu mun cee mucc. Ndax ñëpp xam nañ ne Noon bi nit am mooy seytaan. Inna seytaana kaana lakum aduwa fattaxizuhu aduwa. Kon noon boobu nag, faw ñu déglu Yàlla mi nga xam ne moo ñu wax ne kooku seen noon la, mu wax ñu suñu noon boobu yan mooy ay kàttanam ak lan mooy naqsam, mooy ay faiblesse am, ngir ñu xam nan la ñuy jëflante ak moom. Ñi ngi ànd ak suñu sëriñ, di ànd ak suñu ustaaz, di ànd ak suñu soppe, koo xam ne bi ñu ko xamee ba léegi soppeekuwul lu toll ni tarfata ay ni. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak sabaat, ndax képp ku am sabaat sax ci yoonu Yàlla, ad daawa salima, al fahmu shamil wal ixlaas wal amal wa tajarrud fi sabili gaayatihi, fala budda an tudaqi kulla ma malak min aljuhd wal fahmu wal ixlaas wa ma ila axiri. Kon sëriñ bi, ñu ngi ñaan Yàlla mu ubbil la sa dënn, yaatalal la sa xel, feccil la sa làmmiñ, muccal la ci noon boobu nga xam ne saa yoo jógee ngir wane ay pexem, mu jóg ngir lan daaneel la. Kon yal na la Yàlla aar, yal na Yàlla dëgëral làmmiñam. Kon fale tafaddal mashkur ya fadilatu cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu leen di ziyaara ci barab bu tedd bi nu nekk, muy néegu Yàlla. Di leen nuyu nuyu islaam, di ci jiital ñi jiite barab bi ak mbokk yi jullit yiñ fi fekk yépp. Noo ngi ñaan jalla jalaaluhu, lépp luñ fi naraam ci yiw, yal nañ ko Yàlla boole fi mizaani xasanatina yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Beneen bi ci tegu mooy tomb bi nga xam ne moom lañu war a ànd ak yéen fàttalante ko, muy yoon yi nga xam ne seytaan ci lay jaar pour réeral doomu aadama, muy yoon yu jara xam, yoon yu jara mooy tëndiku. Waaye mbokk yi, sunu digganteeg seytaan du lu ndaw, ndax seytaane moonu mën, moonu ëpp doole, moonu ëpp xam-xam, moonu gën a sawar. Mbokk yi, ku xeex ak sa baay ak sa ndey, gañe leen, daaneel leen, ndax yow kooku dinga ko të? Tontu bi mooy déedéet. Kan moo xeex ak sunuy ndey ak sunuy baay daaneel leen? Seytaan. Loolu nu Yàlla wax ci Quran, ndax Aadama sunu baay la, Hawa sunu yaay la. Te xam ngeen Iblis, seytaan, Fekk na leen ci aljanna fi leen Yàlla dencoon, génn leen ca biti. Loolu nag ñun war nañ cee jële njàngat bu ñu war a waajal sunu bopp, bu ñu war a préparer sunu bopp. Te benn bunt dong la ñuy muccee ci seytaan, mooy sunu nekkee ci ginnaaw Yàlla. Amul feneen. Amoo pexe, amoo kàttan, amoo xam-xam, amoo mën-mën boo rëcce seytaane. Loolu na leer ci sa bopp. Benn yoon rek mooy nga nekk ci sa ginnaaw boroom, foofu dong nga mën a muccee. Loolu tax sunu boroom du deñ ci aaya yu bari ci Alquran. Mbokk bi, yal na ko Yàlla fay, ubbee na ci léegi benn aaya bi muy ubbi waxtaan wi. Seytaane dinu xam, Yàlla dinu xamal ne seytaane seen noon la. Te noon waxul sax, ndax noon ñaari noon ñoo am. Dafa am noon boo xam ne moom daf lay won ne moom man sa noon laa, ba nga xam ne kii sa noon la, boo ko gisee mu toog nga xam ne kii sama noon la. Loolu la Yàlla naan innahu lakum adu. Adu mooy noon, waaye Yàlla teg ci mubiin, mooy kii xam nga ne noon la bu bir bu feeñ, parce que nëbbul nooneel gi, daf la ko woon ba nga xam. Mbokk yi, kon noon boobu nit mën naa mucc moom, koo xam ne wan la ko. Xam nga ban noon nga mënta mucc? Mooy noon bi la ko wonul, di la ree, boo ñëwee mu nuyu la ñaari loxo, soo ko wooyee mu wuyu la, waaye mu ngi la lalal ak nooneel ci suuf, kooku nga mënta mucc. Mais ki la ko won, kooku soo defee effort tuuti daal di rëcc ci moom. Suñu borom daf ñuy nettali histoire lan moo tax seytaan nekk suñu noon, lan moo tax seytaane bañ ñu. Dafa am sabab de, dafa am sabab. Ñun ñii ñëpp toog fii, li tax seytaane noonu nu di bañ ñu dugg aljanna dafa am sabab. Sabab bi leen Yàlla nettali, Yàlla wax ñu histoire bi. Lu tax Yàlla dañu ko wax? Pour préparer nu pour nu bañ a waru ci waa ji. Borom bi nettali ñu ci suratul Araf, mu ne walaqad xalaqnaakum thumma sawwarnaakum thumma qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa lam yakun min assajidin. Borom bi ne maa leen bind, laqad xalaqnaakum, man Yàlla maa leen bind, jalla jalaaluhu, kenn bindu leen ku dul man, maa leen sàkk, maa leen amal yéen doomu aadama yi. Waaye bi ma leen amalee, summa sawarnaakum, maa leen melal ni ma neex. Loolu tax ci yeneen barab ci Alquran, Yàlla bi doomu aadama bi Yàlla gisee doomu aadama doy waar jàdd, Yàlla di ko woo naan ko maa garraka bi rabbika alkarim, da ko ne alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ay suuratin ma shaa rakabak. Ci melokaan bu ma neex man Yàlla laa la bindee. Nii nu mel Yàlla la neex. Ñi gàtt, ñi njool, ñi am yaram, ñi sew, ñi wér, ñi feebar, ñi am, ñi ñàkk, melokaan boobu moo neex Yàlla mu bindu ñu mel noonu. Yàlla nee na summa sawwarnaakum. Mbokk yi, ñaar yi teraanga la wala du teraanga? Yàlla bind la, teraanga la wala du teraanga? Ñun ñi toog fii, bi ñu Yàlla di bind diñ def nit, kan moo def demande lettre ne ko Yàlla nit laa bëgg, bu ma def mbaama? Yëkkati sa loxo. Bi Yàlla def xaj-xaj, muy def mbaam mbaam, muy def fas fas, yow mu lay def nit, ban demande nga def? Suñ borom moo ko neex mu bind la nga nekk nit. Waaye nit ñi li ñuy bari bari, mu boole la ci jaamam yi ko nangul. Yemu ci loolu, mu ne summa sawwarnaakum, man Yàlla maa leen melal. Wala ni nga mel, balaa ngay xam ne tane nga ñu bëree bëri ci mbindeef Yàlla yi, nga sol sa yére taxaw ci sa seetu, di nga xam ne tane nga ñu bëri, di nga xam ne gën nga ñu bëri, di nga xam ne fi la Yàlla teg tegu fa ñu bëri. Summa sawwarnaakum, yamu ci de, mu ne summa qulna lil malaikati isjudu li aadam. Yàlla mu ne Yow yaay mbindeef mu mujjee ñëw ci kaw suuf. Fii nga fekk malaayika yi, fii nga fekk asamaan, fii nga fekk suuf, fii nga fekk sax garab yi, même am na ci rabu àll yoo xam ne sax fii nga leen fekk. Yow yaay mujjee ñëw, yow doomu aadama yaay ki mujjee ñëw ci kaw suuf. Doomu aadama bi muy ñëw ci kaw suuf fekk na suuf lépp pare, fekk na fi sax samaniyata azwaaj, juróom-ñetti xeetu rabu àll fekk na ko fi, ñooñu ñoo ko fi jiitu. Kon yow ci ñi fi mujjee ñëw nga bokk. Waaye terewul Yàlla mu ne man maa la teral. Yàlla bind na aadama bisu aljuma, mu dugal ko aljanna. Aadama tëdd, guddaayam nekk 60 xasab. Xasab mooy li ngeen di wax zira ci déggin bu neex, ngeen ne ko mètre. 60 mètres la aadama tolloon guddaay. Kon aadama xejuloon fii ci jàkka ji. Yaatuwaay 7 mètres, yaatuwaay mbagg yi 7 mètres la, guddaay bi tànk yi ba ci bopp bi 60 mètres la aadama tolloon. Sunu borom teral ko, daa di woo malaaka yépp, mu ne leen sujootal leen kii. Borom bi nee na ñépp sujoot ba mu des Iblis. Mu ne ko maa manaaka alla tasjuda iz amartuk. Waaw yow Iblis, lan moo la dal ba bi ma la sante na nga sujjootal mbindeef mi di aadama nga bañ? Benn question, benn tontu la Iblis tont: qaala ana xayrun minhu, maa ko gën. Qaala ana xayrun minhu, maa ko gën. Xam ngeen lu tax mu wax loolu? Pourtant loolu Iblis waxoon ba léegi am na ñu koy wax ci jullit yi: ana xayrun minhu, nun ñoo leen gën. Lan ngeen nu gëne? Annaasu sawaasiya ka asnaanil must, kullukum min aadama wa aadama min turab. Kon ana ngëneel gi? Mais da ngay dégg famille yi ñu ne famille bi du sëy ak famille bi parce que ñii ñoo gën ñii. Yenn saa nga dégg ku ne man gor pire la pire. Bu ndaggee fii lan mooy génn? Or. Bu ndaggee fii lan mooy génn? Jama. Kon yow loo gënee keneen ki? Kullukum min aadama wa aadama min turab. Wala loolu du waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyi ko. Yàlla wax na ko ci alquran: xalaqakum min nafsin wahida wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Kon jeex na. Kon amu fi ngëneel. Waaye xoola Iblis li ko nax ba mu ne ana xayrun minhu, man maa ko gën. Mu nekk baat bu doy waar. Foofu la yàqule ba mu ne maa ko gën. Yàlla bàyyiwu ko noonu, foog Yàlla laaj ko ne ko lan nga ko gënee? Danga ko fee jiitu wala danga maa jaamu? Te Iblis bi muy tontu Yàlla loolu naan maa ko gën, boroom xam-xam yi nee nañ Iblis foo natt ci suuf si nii sebre, Iblis jaamu na ko Yàlla. Même boo jëmee ci yenn tafsir da ngay gis ñu wax asamaan yi juróom-ñaar, asamaan bu nekk Iblis nu mu tuddoon. Asamaanu sàngam Iblis nangam la tudd, asamaanu nangam Iblis tak tur. Septième asamaan la tudd Iblis, mooy boroom mujj gu bon, mooy koo xam ne fi mu mujj baaxul. Bi ko Yàlla laajee lu tax sujootoo, benn tontu la tontu: ana xayrun minhu, ana xayrun minhu. Lu tax? Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Man danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci ban. Kon safara moo gën ban, ndax ban bi dafa xeeñ, soppeeku mel ne lu nëb, ba pare ban bi dafa am ay couleur, ba pare ban bi dafa tooy xepp. Yow Yàlla moom nga jël jaxase ko ba mu tooy, nga defar ci aadama. Bi nga koy defar fekkee naa ko. Bi Yàlla bindee aadama bàyyi ko mu nekk suuf, Iblis da doon ñëw di dugg ci biir bi, di génn ci ginnaaw gi. Iblis bi mu gisee kii dafa am biir, ci la Iblis xam ne kii munta tenir, munta tenir, munta dékku, kii ku yaafuusa ngi nii. Waaw, ndax doomu aadama fu mu dem rek bu yàggee mu fàttaliku kan biiram. Moo tax bi mu gisee ban boobu lan la wax Yàlla?
Man maa ko gën, ndax danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci ban. Waaye Yàlla nekkul foofu di ko tontu. Yàlla daf ko wàcc. Qaala fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj fa innaka min alsaagirin. Yàlla ne Iblis, génnal fii, waroo fee rëy rëylu, fii waroo fee bàkku, fii waroo fee wane ngëneel, fii li nga fi war a wane mooy ab jaam. Comme nangu woo nekk jaam nag, génnal. Bis ni ki tey maa ngi lay yëgal ne ku tuuti nga. Gis nga jaamu Yàlla, loo rëy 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 rëy, loo màgg màgg màgg, loo am martaba, loo am xam-xam, soo moyee Yàlla rek tuuti nga. Soo moyee Yàlla ku tuuti nga. Soo moyee Yàlla ku doyadi nga. Iblis ku amoon martaba la, waaye keroog ba mu moyee Yàlla ci la tuuti. Ma laaj leen benn laaj: Iblis ñaata bàkkaar la am? Ndax am na ku ma mën a tontu ci jumaa ji? Iblis ñaata bàkkaar la am? Benn bàkkaar la am. Bàkkaar bi mooy lan? Su jootalal Aadama mu bañ, aba wastakbar. Yàlla mu ne wa kaana min alkaafir. Benn. Aadama ak Awa ñaata bàkkaar lañ am? Benn. Wala taqraba hazihi sajara fa takuna min alzalimin fa azallahuma alshaytanu anha fa axrajahuma mimma kaana fih. Waaw, su Iblis amee benn yàqule, Aadama ak Awa am benn, ñu génne leen asamaan ak suuf, génne leen asamaan aljanna, wàcce leen ci kaw suuf. Ñun ñu toog fii, ku nekk ñaata nga am? Fu ñuy dóore ku am benn, ku am 10 bu fa teewee nag fu mu jëm? Te xoolal Aadama ci benn bàkkaaram boobu, xoolal Iblis loolu mu def, su tuuboon rek Yàlla baal ko. Aadama, Iblis su tuuboon loolu mu def Yàlla, su tuuboon même bi ko Yàlla ne génnal, bi mu génnee ba pare bu tuuboon rek Yàlla baal ko. Waaye lu mu def mooy aba wastakbara. Aadama lan la def? Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimat fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Baat ya mooy lan? Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ulama yi nee nañ lamma nazala aadama min alsama ila al ard makasa 300 sana lam yarfa ra'sahu ila alsama li haya'i subhanahu wa taala. Aadama bi mu wàccee toog na 300 at xoolul kaw asamaan pour rus Yàlla ci benn bàkkaar boobu mu def, bul jege garab gi, mu dem jege ko. Loolu moo tax Aadama bi muy faatu dafa feebar, mu yónni doom yi, dem leen ngeen utal ma garab. Doom yi di wër dajeek malaaka yi, ñi ngi yor siwo, ñi ngi yor bagage yi ñuy sangee néew. Ñoom malaaka yi bi ñu gisee doomu aadama yi xàmme nañ leen, arafu anna haula abnaau adam, lakin abnaau adam lam yaarifu almalaika. Limaza? Li annahum lam yaskunu maahum fil janna. Malaaka yi ba ñu séenee doomi aadama yi xam nañ ne ñii aadama leen jur, waaye doomu aadama yi ñoom xamuñu ne ñii ay malaaka lañ. Ndax lan? Fekkente wuñu ak ñoom aljanna. Malaaka yi laaj doomi aadama yi, ana seen baay? Ñu ne mu ngi kër ga. Lu ko jot? Dafa feebar. Fu ngeen jëm? Dañ koy utal garab. Kaay leen dem, kaay leen ngeen dellu. Ñu nekk ci ginnaaw gaa yi, gaa yi jiitu leen. Bi leen Awa séenee ñuy ñëw, mu daw làqatu ci ginnaaw Aadama. Allahu akbar, parce que xam na leen, xam na ñii di ñëw. Hawa xam na leen moom. Bi mu làqatoo ci ginnaaw Aadama, téye ko, Aadama ne ko xalli bayni wa bayna malaikati rabbi. Day bañ li ko daloon, day bañ li ko daloon biir aljanna dalaat ko. Moo tax mu ne ko génnal sama diggante ak sama boroom, samay malaaka boroom, génnal sama diggante ak samay malaaka boroom. Yow Awa bul ci dox, pusal fële. Ndax day bañ li ko daloon dalaat ko. Ci la ko malaaka yi rey, daa di won doomi aadama yi ne leen lii mooy seen sunna baay, ku dee ci yéen nii lañ koy dencee. Mbokk yi, ci lu gaaw, Iblis Yàlla dàq na ko, Aadama Yàlla jël na ko dugal ko aljanna. Waaye Iblis bi ko Yàlla di dàq, Yàlla may na ko temps, wax na ko waxal li nga bëgg. Mu ne Yàlla damaa bëgg nga bañ ma rey ba bis bi ñu xam ba, bisu dekki ba. Yàlla ne ko may naa la ko. Bi ko Yàlla waxee lool rek mu profité. Waaw, comme Yàlla nee na ko may naa la doo dee ba bisu bi ñu xam. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Yéen ñi jàng arab, xool leen Iblis baat yi mu utilisé moom moo tax ngeen xam ne seytaane fawul. Dafa ne la aqudanna lahum, laam bi laamu lan la? Laamu qasam. Nuun bi nuunu lan la? Nuunu tawkiid. Asaqil awil xafif? Saqil. Baat yu garaaw la Iblis utilisé. Dafa waat dëgëral ko ne Yàlla, gis nga yoon bi ci laa naan faax toog, yoon bi nga bëgg gaa yi jaar, Aadama mi ak doomam yi, ci yoon bi nga bëgg ñu jaar muy siraatal mustaqim, ci yoon boobu laay toog. Mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aksarahum shakirin. Ndeysaan, dinaa ñëw ndeyjoor, dinaa ñëw càmmoñ, dinaa ñëw ci kanam, dinaa ñëw ci ginnaaw. Lépp ci jaam ñi dinaa fexe ba yow Yàlla duñ la sant. Allahu akbar. Kon Iblis dafa ngembu. Yàlla ne ko sama jaam ñi nañ ma jaamu, mu ne dinaa fexe ba kenn du la jaamu. Li ëpp ci jaam ñi dinaa fexe ba duñ sant Yàlla. Looloo tax tey fii ci dëkk bi baas yu ëpp yu ngeen di gis ndax dañuy sant Yàlla la. Man de dégg naa ci rajo ba sonn dañuy sant, dañuy sant, waaye musuma dégg baas bi dañuy sant Yàlla. Dégg naa ay annonce ci rajo ba sonn ak télé, bis bi sàngam dañuy sant, bisu sàngam dañuy sant, waaye musuma dégg bisu sàngam dañuy sant Yàlla. Te Iblis li mu wax Yàlla, wala tajid aksarahum sakirin, ñëpp ci nit ñi duñu sant Yàlla. Ñëpp ci ñun lan lañuy sant Yàlla? Naan ne alhamdulillah. Waaye loolu mooy sant. Benn góor dama koy nettali lu bari ci xissa, benn xissa dama koy nettali lu bari ci conférence. Góor gi dafa am alal, lu mu bëgg rek loolu mooy am, parce que borom alal lu mu bëgg rek loolu mooy am, ci lu mu war, lu muy yéeg, lu muy lekk, lu muy naan, lu muy sol, lu mu bëgg rek loolu mooy am, parce que borom alal la. Alal bi mu am moo tax doom yi tamit juddu am alal. Góor gi dund na 80 at, 90 ans la am. Benn bis dafa xëy rek mënut a dem wanag, munul tuur ndox, pour ngeen dégg ko mooy munul saw. Mu woote, doom yi ñëw, mu ne leen dama feebar, munuma saw. Ñu yóbbu ko ci hôpital yi gën a rëy ci àddina bi, boole ko docteur yi dàq faj. 2 secondes ñu dimbali ko, yëf yi daal di génn. Docteur yi génn, fekk xale yi toog ci salle bi. Docteur yi daal di song xale yi, xale yi song docteur yi. Ana góor gi? Ñu ne alhamdulillah, lépp normal na. Ñu ubbi salle bi, ñëpp dugg, ñu wër ko. Papa mu ne lépp baax na, alhamdulillah. Rek xale yi génne ay chèque di may docteur yi, di leen bindal. Papa ji ne leen lu ngeen def nii? Ñu ne dañoo kontaan, dañuy gërëm docteur yi parce que ñoo la dimbali. Rek papa ji daal di jooy. Xale yi ne ko ah, lan la? Xanaa métti bi dafa ñëwaat? Mu ne déedéet. Ñu ne ko kon looy jooy? Mu ne li may jooy mooy ñii benn yoon lañ ma dimbali rek, yéen ñëpp ngeen gërëm leen di leen sant. 80 at Yàlla moom may dimbali, kenn santul Yàlla. Ñun ñu toog fii ci jumaa ji, kan ci ñun fi moo doxi ba guddi nga ñëw nga jàpp nga ne sama bët yi li muy xool, xaa ma julli ma sant Yàlla ñaari ràkk ci sama bët yi, sama nopp yi li ñuy dégg, waay waay naa ci sant Yàlla, waaye tey ngelaw li may noyyi te musuma fay facture, xaaral ma sant Yàlla. Sama tànk yi dox yi muy dox naa ci. Kan ci ñun moo mës a xëy rek daan na jàmm ji ma Yàlla may, xaaral ma julli ñaar ràkk ma sant Yàlla? Kan ci ñun moo koy mës a def?
Loolu parce que xamuñu martaba shukru moo tax. Ashukru, gis nga Iblis li mu njëkk a wax, li gën a ndaw nit ñi di ko xeeb mooy sant, te moo gën a rëy ci Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddis. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilum min ibadiya ashakur. Yàlla ni ko Iblis waxee, noonu la ko Yàlla feddalee, ndax néew na ci jaam ñi ñuy sant Yàlla. Mbokk yi, ñun ñii ñëpp sunu dund ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñoo ngi def lu nekk ci jaamu Yàlla yi, waaye est-ce que egg nañ martaba sukru, sant Yàlla? Da ngay gis koo xam ne day julli te du sant Yàlla, nga gis kuy woor koo xam ne du sant Yàlla, kuy saraxe te du sant Yàlla. Lu tax? Parce que sant fañ ko teg dafa ne loolu kese la, fekk du loolu, wees na loolu. Xoola góor gi li mu wax, ndeke tuur ndox sax nga war a dem tuuri ndox, nga toog ci chaise bi ba jóg. Allahu akbar. Xoola yonent bi lu doon wax su jógee ba génn ci toilette, lu muy wax? Alhamdulillah, gufranak, alhamdulillahi allazi azaba anni al aza wa afani. Ñu ne riwaaya bi dafa daif, comme ci fadailul amali la mënees na kaa jëfee. Gufranak, yonent bi lépp sant Yàlla la. Jàngeen ñu ne yonent bi da daan sant Yàlla bu neexee, bu naqaree. Su neexee mu ne alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat, su naqaree mu ne alhamdulillahi ala kulli xaal. Kon ci lu gaaw mbokk yi, Iblis foofu la ngemboo ne Yàlla jaam ñii danaa fexe ba duñ la sant, danaa fexe ba duñ la topp. Ndeysaan. Waaye sunu borom ci ay minutes yu ndaw mu dugal Aadama aljanna, mu mooy tëndikuloo ko, xamal ko pexe waa ji nga xam ne Aadama léegi la taxaw fii fekke histoire bu rëy bii diggante seytaan ak Yàlla. Ba lan moo ci juddu? Mooy waa ji Yàlla génne ko ci yërmandeem. Noonu la Yàlla gesto Aadama ne ko yaa bani Aadam, Yàlla boole ñu ci ñun ñëpp, mu ne laa yaftinannakum shaytaan kama axraja abwaykum min aljanna. Ngalawaay yéen tamit bu leen fo, bu leen caaxaan ba seytaane génne leen ci pas-pasu Yàlla bi comme ni mu génnee seen baay biir aljanna. Ngalawaay yéen nit ñi bu leen seytaane jay, bu leen seytaane wor ba ngeen génn ci diine Yàlla bi comme ni seytaane génnee woon seen ñaari wayjur, mooy seen ndey ak seen baay Aadama ak Hawa. Seytaane moom caaxaanul, li mu waxoon Yàlla ci la nekk. Ndax waxoon na Yàlla ne li ëpp ci nit ñi di nga fekk ëllëg yowmal xiyaam ànduñoo ak yow, man mii lañ àndal. Waaw, seytaane nag bi mu wàccee programme boobu mu doon def, loolu mu bëggoon, dafa tëral ay programme. Programme la tëral pour lan? Pour sànq doomu aadama yi. Léeg-léeg doomu aadama ci ay xalaatam yu muy xalaat, wala ay bëgg-bëggam, wala gis-gisam, wala dooleem, wala alalam, wala xam-xamam, ci la ko seytaane di jaar ndeysaan daal di koy kepp. Ci waxtu yu ndaw ñu def namazij min kaydi seytaan wa makrihi, bunt yi seytaane di jaar pour réeral doomu aadama yi, ñu indi ci ay modèle yu ndaw. Ginnaaw léegi ba ñu xamee xeex bi lu ko waral, xeex bi mooy aljanna. Aadama dafa am place bu rëy, Iblis iñaane ko ko ba Yàlla dàq ci Iblis. Iblis nag ne léegi comme Aadama tax dootu ko bàyyi moom njabootam ñu dugg aljanna. Yooyu mbokk yi, bi ci njëkk mooy taxyiiru xalq Allah. Jàngeen ci alquran, Iblis mu ne, seytaane mu ne Yàlla wala amurannahum fala yugayiranna xalq Allah. Allahu akbar. Xoolal, Iblis day ñëw fekk fexe mooy Yàlla, mooy Yàlla, lii mooy Yàlla la, waaye mu fexe ba mu rafet ci yow.
Njaaloo, nga am doom joo xam ne takkoo yaayam, nga am doom joo xam ne baayam takku la, dafa rafet wala dafa ñaaw? Lu ñaaw la, waaye xoolal ni ko Iblis taarale ci nit ñi, kenn garaawalatu ko. Noonu la Iblis des def, dafay jël bàkkaar li Yàlla bañ mu rafetal ko. Aaya bi ñuy wax ne, mu ne Iblis di wax ne wala amurannahum fala yugayiranna xalqa Allah, dinaa fexe nit ñi ba ñu changé bind bi leen Yàlla bind, ba ñu soppi ko. Su ngeen ko doon firi ci Sénégal, lu ngeen koy firi? Xeesal ak mèche ngeen di noppi. Yàlla bind nit jullit ci aaya bu ndaw boo xam ne Yàlla ni nga mel Yàlla moo ko neex. Yàlla day wax ne yaa ayyuhal insaan, e yow doomu aadama, e yow fàttekat bi, maa garraka bi rabbikal karim, lan moo la jay ba nga bàyyi sa borom? Lan nga gis? Lan moo fees sa bët ba nga bàyyi sa borom Yàlla? Allahu akbar. Maa garraka bi rabbikal karim allazi xalaqak fa sawaak fa adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Yàlla nee na maa la bind ci melokaan bu ma neex, forme bu ma neex, guddaay bu ma neex, fi ay suura ma shaa, bu ko neex moom Yàlla, rakkabaka la la formé. Kon Yàlla bu la bindee nga ñuul, nga dem changé ko, loo wax Yàlla? Yàlla, li nga ma def neexuma, ndax damaa bëggoon xees, nga def ma mu ñuul. Yàlla def la ci melokaan bu ko neex, gàttal sa kawar, nga ni Yàlla man bëgguma sama kawar gàtt, damaa bëgg mu gudd, nga dem meesu, nga dem jël ay machine changé sa bëñ yi, utal ko ay sàkkara Yàlla. Daanaka sax tey xool ngeen, am na góor ñoo xam ne dañuy dem seen awra ñu opéré ko, defal leen awra jigéen, seen ween yi ñu pompe ko, pikiir ko, ñu defar leen bañ nekk weenu jigéen. Tey am na ci àdduna bi ñooñ ngeen naan ay góor jigéen. Yemuñ ci sax rek bind bi leen Yàlla bind, non non, dañuy dem changer cër yi, dóor ay cheveux indien, kawar gi ñu guddal ko, ñu defaraat seen forme yi lépp. Kon Iblis, yoon yi mu njëkk a tëral pour doomu aadama jaar ci mooy fexe taxyiru xalqallah. Ñaareel bi ci yoon yooyu, asadd an zikrillah. Seytaane dalay baare ba dootoo jaamu Yàlla. Da nga doon julli, mu fexe ba dootoo julli. Xoolal tey ci Sénégal ñaata mbooloo yoo ñoo fi nekk, ay nit ñoo xam ne du ñu julli. Da ngay gis ku jàpp ba pare, jàpp, jàpp, ñëw jàpp ba pare toog, ñu ne ko doo julli, mu ne noonu wala zikrullahi akbar, man duma julli. Billahi wallahi taala, am na ñoo xam ne tey duñ julli. Ñaata ci nit? Ah, soo waxee ñu ne non, julli lu ci nekk, julli taxul dugg àjjana. Yooyu lañ lay wax. Nit dina julli ba dee dem safara. Waaw, mais yow sa yoon nekk ci. Yow xam nga luñ la wax, yow dañ leen a jullil, jullil rek. Waaw, nit dina julli ba dee dem safara, xanaa dafa yàqu julli gi. Waaye soo jullee ni la ko yonent wonee, nga jullee ni la Yàlla sant, julli googu moom daf lay aar sax. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli googu daf lay aar, doo dugg safara. Ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min al musallin. Fa xalafa min baadihim xalafun ada'u salaa wattaba'u sahwaat fa sawfa yalqawna gayya illa man taab. Kon julli guy dugal ni safara mooy daf koy jullewul ni yonent bi wax, mooy comme sunu julli yi rek, rak tak dóor mu daanu. Ah, te imam, bon, am dañoo am rendez-vous tey, ah, tey rak tak la, dóor mu daanu. Julli goo xam ne amul rukkoo yu maat, amul ay sujjóot, amul njàng mu sell, yépp kërëb kërëb la. Xanaa loolu moo yóbbu ni safara. Kon ñàkk a julli, zikr boobu mu wax, mu nekk beneen bunt. Wa yasuddukum an zikrillah wa an salaa, fexe ba dootu leen tudd Yàlla, fexe ba dootu leen julli. Fekk nee na foofu nag, wa haza min azami maqasidi shaytan. Ndeysaan, nga gis julli jot, gaa yi toog di fo. Julli jot, gaa yi nekk ci stade bi. Wala tey nawetaan yi, stade yi ni muy feesee. Julli jot, julli jot, ci wetu stade laa dëkk. Da ngay gis stade bi ñu ubbi ko 11 heures ci suba ba 3 heures du matin nit ñi nekk foofu. Xool leen làmb bu amee, làmb yu mag yi bu amee, stade bi ban heure lañ koy ubbi? Du ngeen tontu. Fajar lañ koy ubbi. Kañ la fa nit ñi di nekk? Ban heure lañ fay jógee? Ndax ñooñu ñu ngi julli? Wala waxtu yooyu ñuy sànq. Léegi encore bu mbër mi daanee, bu daanee soo demee doo julli, suñ ko daanee doo julli, ndax da ngay mer. Te sax nga gis ku mere Yàlla, te Yàlla looy def nii? Inna lillahi wa inna ilayhi. Ci bëre, ci bëre. Ñu ngi may nettali benn paa boo xam ne dafa bëgg bëre, bëgg bëre ba te moom moo yor caabi jàkka bi. Léegi mu dem ubbi, mu yóbbu ay écouteur ak portable am, mu ngi déglu bëre bi, te ñu ngi julli de. Mu ñëw def ñaari ràkk timis rek, mu dégg dañoo yëkkati mbërëm bi. Mu ngi julli de, rek mu ne du jóg de, du jóg de, te mu ngi julli. Ndeke écouteur yi lay déglu te mu ngi julli. Loolu musiba la. Xoola foofu lañ toll tey ci ñun. Ndeke yooyu yëpp pexe seytaane la. Seytaane moo naan la waaw, xam nga yow demoo stade, xam nga yow mag nga, ku baax nga, ndax yow yaa ngi ci jàkk ji. Waaye léegi xam nga nooy def? Da ngay ut sa portable rek nga def ci sa écouteur nga déglu, loolu dara nekku ci. Même ñun ibaadu yu fii sax da ngay gis duñ dem stade, waaye dañuy ñëw ci télé bi toog. Macha Allah, waaw, man du ma dem stade, mais macha Allah, demoo stade, li ngay def ak ku dem stade benn la, ndax yaa ngi toog ci kanam télé bi wala yaa ngi seetaan. Te li gën a bon ci àdduna mooy seetaan làmb, bàkkaar bu rëy la. Yonent moo ko wax, laana allahu nazira wal manzuru ilayhi. Yonent bi nee na yal na Yàlla soril yërmande kiis kii xool awra jàmbur ak kii xool awra bi ak ki ñuy xool awraam. Wala loolu du hadis? Yaa ngi xool awra mbër mi dafa simmeeku. Awra góor fan la yem? Iza kaana mukallaf, fan la awram tàmbalee? Mina surra ila rukba. Mbër fan mooy génn ci moom? Ah, lépp day génn. Est-ce que nit mën na seetaan làmb te xooloo awra? Boobu moo gën a gon, parce que boobu moo gën a, bu xoola, boobu moo gën a ndaw, parce que boobu ay góor lañ. Nga bàyyi say soxna, say doom yu jigéen ñuy xool awra góor. Allahu akbar. Ñuy xool awra góor, nga bàyyi say soxna ak say doom. Mi kaaw, hande de min yi Balla Gaye. Am na benn maire day xool Manga ja jamono Manga ba muy bëre, muy seetaan télé bi de nii ak Manga nu mu ngandee. Maire bi jékki-jékki mu ne cey Manga mi pooja mi kum ci kepp. Kooku est-ce que bëre lay seetaan? Kooku xelam ci lan la dem? Voilà, mbokk jullit yi, yéen ñii di góor, su ngeen gisoon ñaari xale yu jigéen futteeku mel ni ñaari mbër yi mel, seen xel ci lan lay dem, yéen góor ñi? Waaw, kon jigéen bu koy xool xelam ci lu muy dem? Loolu moo gën a bon. Kon gis nga pexe seytaane moo naan la non, yow macha Allah, yow mbokk bu baax nga, yaa ngi julli, yaa ngi dem jàkk, bul dem stade de, waaye nag télé baa ngi nii, garaawul quoi, wàññi ko rek, wàññi ko quoi, wàññi ko, waaw, wàññil son bi rek, te bu julli jotee nga dem julli ñëwaat. Noonu la la koy defee ci football bi. Yow mbokk bu baax nga, doo seetaan football, ah, ku baax nga yow imam, waaye nag télé bi quoi, seetaanal match yi quoi, seetaanal Barça, seetaanal, jox leen ma tur yi. Waaw, lu ngeen di noppi? Waaw, ngeen xam ko ba pare ngeen di noppi. Ñaata ci ñun fii ñooy toog di seetaan match Barça ak Real? Léegi-léegi boo waxoon fii ku indi 11 saxaaba, nga indi seen tur nga tegale ko, 11 saxaaba, léegi nga am problème. Waaye boo nee fii ku indi 11 Real wala 11 Barça, 11 jours, nga jël portable, léegi portable bi dem, parce que ñee lañ gën a xam ak saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, loolu nag ay pexe seytaan la. Seytaane mooy fexe yow jullit, ginnaaw ba mu la ubbilee bunt yu bon yi, ay xalaat la lay defee. Seytaane du ñëw rek ne la defal, déedéet, day ñëw indil la ay xalaat ci sa xel. Gis nga ba mu la baaree ci tudd Yàlla, fa inna zikrallahi azamu Taaridi seytaan, ndax tudd Yàlla moom mooy ngànnaay li gën a rëy li dàq seytaane. Waaye seytaane fexe ba nga bàyyi ko. Léegi nag lan la lay songee? Mooy alwaswas. Fal waswas min wasawis, wa hiya hadisul qudsi alladi yulqihi Iblis fi bani Adam. Seytaane ay waswas la def. Jàng leen si Yàlla mu ne: "Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswas." Gis nga, ay jax-jaxal la lay def. Seytaane day ñëw ci yow ci sa nopp. Su ngeen demee ci YouTube bi, am nay vidéo yu ay mbokk jullit yu baax di defar, dafa def ay montage. Am na ci benn bu tudd as-shaytaan wal hijab, as-shaytaan wa salaa, as-shaytaan wa zikr. Xoolal xale bu jigéen bu hijab ba rafet, seytaan ñu ne ko: "Mo yow, démb lañ la jëndal jaaro yu rafet, doo génne jaaro yi? Soo jilbaabee, kan mooy gis jaaro yi?" Rek mu daal di jël jaar kii bi, kaala gi, jaarale ko nii ci ginnaaw noppi. Seytaane ne ko: "Mais chaîne bi nag?" Mu écarté jilbaab bi ndànk. Léegi nopp yi génn na, dënn bi génn. Mu ne ko: "Mais démb yow vraiment yaa ngi défrisé sa bopp bi ba mu glissé, kawar gaa ngi leer rafet, doo ko xaw a génne tuuti?" Mu daal di aj kaala bi tuuti ci digg bopp bi. Lan moo fi desati? Xam nga su ko waxoon dindil jilbaab bi, lu muy wax? Maa bañ. Seytaan du la wax bàyyi julli, déedéet. Mu ngi mel ne fajar, nga tëdd fajar, nga dégg ñu ne asalaatu xayru minan nawm, nga bëgg seytaan ne la: "Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti, des na, des na, ñii mooy et demi la ñuy julli te 6 heures pile moo jot, xaaral, xaaral." Nga xaw a sàng tuuti quoi, mu ne la: "Waaw, yow sax, yow looy kër këri nii? Xanaa gisoo jàkka ji ñetti nit ñoo fay nekk? Yow tëdd noonu rek ba ci kanam, yow da nga dof trop." Nga sàngu. Gis nga boo sàngoo, xam nga ne Iblis kañ la lay yee? Bu déggee ñu ne asalaamu aleykum wa rahmatullah as rek, mu ne la: "Sawaay, gaa yi julli nañ ba pare de." Ndeysaan, xoola loolu raw na la. Te ñu bëri fi noonu la leen Iblis di jàppe ci ataaye yeeg xaaral tuuti, xaaral ba nga naan an jooɗo haa njara ko dogata. Sa tawi ɓe njuuli ma juul, funnaange nge gasaani. Gis nga, fee la lay wax, penku baa ngi nii jeexul. Lan la? Ñoom buñ jullee dañuy yóbbaale jàkka bi. Après nga dem nga julli. Xoolal lim la xañ, mooy salaatul jamaa. Xool lim la xañ. Yonent bi nee na ku julli fajar ci jàkk, ku julli fajar ci jàkk, lan la yonent bi garanti? Mooy am nga kóolute, am nga sécurité ci kanamu Yàlla. Loolu la la xañ. Gis nga de, mais bi nga yeewoo, léegi nag yeewu nga 7 heures, mu ne la: "Ay, jullil, garaawul." Taal allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha. Seytaane, ban heure ngay julli? Inna salata kanat alal muminina kitaban mawqut lañ waxoon de. Yow ban heure ngay julli nii? Gis nga, li gën a garaaw nag mooy nga bàyyi ba jant bi di fenk ci ñaari béjjënu seytaane nga ñëw di julli. Kon ñaara ngi noonu, na ngeen ko jàpp. Bi ci njëkk mooy, yéen laay waxal de, suñ xamul ñaari nañu arrêté conférence bi. Bi ci njëkk lan la woon? Nañu arrêté, imam, nañu arrêté. Bi ci njëkk lan la woon? Ah, ñaareel bi, a zikr. Da ngeen defan dama fi nekk di wax, ngeen toog fi di retaan. Damay wax, dama koy wax pour ngeen jàpp ko, pour ñu mën a mucc. Da ngeen koy jàpp. Ñaara ngi noonu: taxyiru xalqillah, beneen bi mooy azikr, ñetteel mooy idlalul ulama. Waaw waaw, seytaane day ñëw ci borom xam-xam yi. Ah, xoolal tey, wala Sénégal, borom xam-xam bu seytaane ñëw ne ko: "Yow xam nga ne yow da nga am alal bu bëri, te yow da nga am xam-xam, te jigéen ñi dañ laa bëgg, bul yem ci ñeenti jabar de, utal 10 jabar." Borom xam-xam bi am 10 jabar, kooku seytaane daaneel na ko wala daaneel ko? Waxuma ki am juróom de. Idlaalu seytaan. Borom xam-xam bi ñëw di daganal bidaa, borom xam-xam bi ñëw di daganal shirk, xoola kooku ñaata la réeral. Iza zalla al aalimu zalla al awalim. Su borom xam-xam daanoo, day daaneel monde. Ndeysaan, fala borom xam-xam bi daganal gàmmu, borom xam-xam bi daganaloon gàmmu, tey ñaata nit ñoo ko topp ci loolu? Ah, ñaata? Borom xam-xam bi daganal takk jabar yu bari, xoolal ñi ko topp ci ñooñu tey.
Borom xam-xam bi daganal garaawul, heure bu la neexee mën ngaa julli, bu la neexee sax nga xëy di liggéey ba ngoon nga dajale waxtu yi fay. Borom xam-xam bi daganal loolu mooy jàng ngeen histoire réeral borom xam-xam. Wa haza min a'zami ma yaxrusu alayhi shaytaan. Borom xam-xam, ñaari nit bu ñu toogee nii, ki seytaane gën a bëgg réeral mooy borom xam-xam bi. Lan moo tax? Parce que borom xam-xam bi, nit ñaa ngi lay xool, nit ñi dañ laa def royukaay, nit ñi dañ laa bëgg, nit ñi loo def ñu def ko. Su la seytaane daanelee nag, Iblis bërëng la, luy xew? Jàngeen aaya bi, watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fatbaahu shaytan, ndeysaan, fa kaana min algaawin. Mooy Balaam bun Baawura. Kon ñetteelu bunt mooy seytaane day réeral ay borom xam-xam pour nit ñi topp ci. Wala Sénégal, ñi ñu fi woo ay sëriñ, ñi ñu fi woote ay sëriñ, ñan ngeen ci gis ñuy woote ci Alquran ak sunna ak tarbiya? Ñan ngeen ci gis sëriñ bu am orchestre? Sëriñ boo xam da ngay bàyyi taalibe yi, ñi ngi xeesal, ñi ngi meesu. Waaw, musoon naa wax benn waaye, ma ne ko: "Waaye yéen seen daayira bi, jigéen ñi dañuy xeesal di." Ñu ne: "Waaw, sëriñ bi nee na jigéen lu ko rafetloo rek baax na, su rafetee rek baax na, na rafet, su rafetee rek Yàlla kontaan na ci loolu." Loolu ban hadis la? Kon nañu bàyyi xel yooyu. Seytaane day daaneel borom xam-xam. Da ngeen di yaakaar ne borom xam-xam yi seytaane mënul leen dara. Aadama ak borom xam-xam yi, ku rawoon? Ah, Aadama moo leen raw. Aadama nabi mu ngoog. Ñeenteel, nazaxu seytaan. Qaala taala: "Wa imma yanzaghannaka min alsheytaani nazghun fastaiz billah innahu huwa samiun alim." Mbokk yi, seytaane bokk na ci li muy réeral nit ñi mooy ay kàddoom yu muy dugal ci yow, jël yu bon di la ko taaralal. Sunu borom ne soo buggee mucc ci loolu, su la seytaane dikkalate, na nga muslu Yàlla ci seytaan. Mooy was-was yooyu mu lay def, di la jax-jaxal ba nga dugg ci loo xam ne war ngaa dugg. Te seytaane dafa yor ay yoon yoo xam ne daf koy exploiter. Mooy du gaaw rek ñëw ne la nangam, dafay xool fi nga faible, fi nga am faiblesse. Ndeysaan, benn xale bu jigéen ñëwoon na di ma wax: "Sama papa daf ma sonal." Ma ne ko: "Lu ko waral?" Mu ne: "Parce que sama yaay moo koy xiirtal sama kaw, su ma waree muuru, su may jàngi, su may." Ma ne ko: "Mais yow doo toog nga wax ak paa bi, affaire bi leer?" Mu ne ma: "Non, non, décision yi mère bi minuit la koy jël." Dégg nga wax bi? Mu ne décision yi mère bi di def ba paa bi di ko accepté, mère bi minuit la koy def. Loolu ku am xel xam na lu xew. Iblis noonu lay def. Iblis da lay xool ba mu xam ne am nga foo am faiblesse, fii dëgëru fi, mu jaar foofu. Moo tax sa bunt yëpp da nga ko war a tëj. Ba pare, kàddu Yàlla bu mu la sori. Saa yu la Iblis xalaat loolu bon rek, waxal: "A'uuzu billahi mina shaytaan rajim." Laqatul ci Yàlla tabaraka wa taala, loolu moo la mun a aar. Boobu mooy ñeenteel bi. Damay gaawantu ndax temps bi. Juróomeel mooy taifu shaytaan. Qaala taala: "Inna alladina attaqaw iza massahum taifun min alshaytan tadakkaru fa iza hum mubsirun." Seytaane day wër ci ñun, day wër ci sunu kër yi, day dugg fu nekk. Da ngeen def ne seytaane dafa toog fële, day ñëw. Seytaane bu xëyee day woo mbokkam yi, doomam yi, ñëpp ñëw. Mu ne leen: "Kan ci yéen tey moo def dara?" Kii ne: "Daaneel naa avion." Mu ne ko: "Yow la, yow alku nga, dara nga deful lu baax. Xanaa xamoo ñooñu nga rey ñëpp àjjana lañ jëm, dañuy shahid." Kii mu ne: "Këpp naa bato." Mu ne ko: "Defoo dara." Kenn ñëw ne ko: "Dama fekk ñaar ñu doon ànd, ma teqale leen." Mu ne ko: "Allah, jege si." Daal di koy kaala, ne ko: "Yow yaa liggéey, ñi ci des defuñ dara." Gis nga, seytaan musul toog, bés bu nekk day wër. Sunu borom moo nu ko nettali. Taif day wër, taafa yatuufu baynana, day dugg ci ñun, dugg sunu kër yi, jaar ci doom yi, jaar ci soxna yi, jaar ci yow.
Xoolal tey ñun ñëpp ni ñu feebalee ci seytaan, ni seytaane rësalee dëkk bi. Ah, xool leen li mbokk yi, xool leen dëkk bi nu mel. Saa yoo génne ci ay bàkkaar ngay nekk ba ba ngay ñibbi, ay bàkkaar ngay dajeel, ay bàkkaar ngay gis, nit ñaa ngi def bàkkaar. Ñun ñëpp nangu nañ sax léegi bàkkaar yi garaawul, kenn du ci wax dara. Ndax lan? Ndax seytaane moo ko rafetal ci ñun. Jigéen bu sol lu gàtt wala ay weenam génn wala ay pan, loolu sax garaaw. Da ngay gis imaam sax mën na sëlmal, gis benn jigéen bu ñëw taxaw ci kanam, ah imaam, dama ne ah nee def ku nekk ci ñun. Oustaz, man ne dama am benn laaj, dañ leen li dënn bi nga naan ko laaj bi mooy lan, laaj bi mooy lan. Gis nga seytaan nu mu lay def. Au lieu nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim, dama nga solu ji ba pare nga doog a ñëw. Déedéet, mais parce que seytaan moo lay fowee, seytaan moo ñuy fowee. Mbokk jullit yi, yooyu ay yoon. Ñu ngi ci 24 décembre ak 31. Xoolal fexe seytaan ni mu fexee ba 95% musulman ñuy feetu 31 décembre. Instant yi ñëpp jël feet. Lan la ñuy feetu? Yàlla am na doom. Loo xam ne jinne yi sax dañ ko weddi, asamaan weddi ko, montagne yi weddi ko, suuf si weddi ko. Jinne yi nee nañ wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa saahibatan. Wala loolu weddi wuñ ko. Yàlla mu ne yakaadu samawaatu yatafattarna, asamaan mu ngi xotteeku, wa tanshaqul ard, suuf di xar, wa taxirrul jibaal. Limaza? An da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxiz walada in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abda. Waaw, asamaan weddi, suuf weddi, montagne weddi, jinne yi weddi. Ñun nan la ñu def? Dañoo peinture tali yi ak garab yi, takk ay lampe verte, jaune, rouge, bleu, blanc, rouge, def ay di taal ay pétard. Est-ce que kenn ci ñun fii rek jël nga sa doom conscientiser ko ba warul taal pétard? Kenn ci ñun fii, amaana ci ñun fii sax am na ñoo xam ne seen doom ñooy taal pétard yi. Parce que waxook sa doom, waxook sa waa kër, xamaloo ko feet bi du suñu feet, xamaloo ko ne Ibnu Taymiya bu ngeen dee jàngee Iqtidaa Siraatal Mustaqim, téere boobu da ngay gis mu ne sondel sax amoo droit jaay ko gaa yi ci seen feet bi. Waxuma nag nga ne non, enen en yahaani baal, kono en yahay marché sooden gertogal waray mbaɗen feet nder galle. Wala ñun duñu baali, waaye dinañ feetu ci biir kër gi. Ban feet la? Ku moom feet bi? Feetu kan la? Feetu jullit. Voilà. Kon yooyu ay bunt la yoo xam ne nañu bàyyi xel ne jullit 24 ak 31 jullit moomu ko. Jullit bi dafa war a am pas-pas bu dëgër, su ko seytaane xëccee mu lànk. Mën nañoo mucc seytaane, li muy garaaw garaaw mën nañ cee mucc. Képp ku làqatu ci ginnaaw Yàlla mucc ci seytaane. Kon lan la ñuy xaar? Ñaata lañ limagum ci ay yoonu seytaane? Kan moom may fàttali yi ma lim? Benn nit. Sadisan, istifzazu seytaan. Sunu borom nee na wastafziz man istataata minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylik wa rijlik wa sharikum fi l amwali wal awlaad wa idhum wa ma yaidum sheytan illa gurura. Allahu akbar. Xool seytaane maye, seytaane léegi day maye, mooy alal ju bon ji ngeen di gis. Xoola carte léegi, ñaata façon carte moo am Sénégal? Ba ci marché yi sax léegi carte la. Dégg naa démb, gis naa ci Facebook benn Sénégalais bu gagné Espagne ñaata million euro? 400 000 euros. Kon gis ngeen ko ba pare, gars yi naan macha Allah, kii di affaire am baax na. Wala carte fi mu nekk nii bu ñëwoon nga gis sëriñ ñëpp ñëw di ko ziyaare, sëriñ ñëpp bëgg mu nekk seen taalibe. Au lieu ñu ne ko da ngaa oto fa araam, man aqala luqmatan min haramin la tuqbal lahu salata 40 yawman, kullu maalin nabata ala haramin fannaaru awla bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy rañaan di dem laylatul isra wal mi'raj, gis na ay nit yoo xam ne seen biir yaa ngi roy ba toll ni néeg. Kullama araadu an yaqumu saqatu. Waxuñu.
Qultu ya Jibril, man haula? Qala haula allazina yakuluna riba min ummatik. Lekk lu araam, ku lekk lu araam boo ñaanee Yàlla, Yàlla du la may. Jàngeen hadis bi, yonent bi gis na waa joo xam ne mu ngi tàllal loxo yi di ñaan ba poqotaani feeñ. Moussa mu ne Yàlla doon nangul kii, mu ne fa anna yustajabu lahu? Mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa huziya bil haram, fa anna yustajabu lahu? Mais xoolal alal jooju tey Iblis daf koy maye. Iblis yemul ci maye alal ju araam rek nit ñi di ko jël, waaye ay doom yu xaraam sax Iblis daf koy mare. Ay doom yu araam. Wala ñaata Sénégalais ñu am doom yu xaraam te Iblis moo leen ko may? Alal ju araam, doom yu araam, ah, soo ko doon lim yu araam yu Iblis di maye, kenn xamul nu mu toll. Te xoolal ñooñu ñëpp ci ay pexe rek. Xoolal waajooju gañe euro yooyu mu gañe, xoolal fi ko Iblis jaar. Sàccul, fenul, am na alal, waaye ndax dagan na? Daganul. Léegi nag fan la ko Iblis di wax? Danaan ko xoolal, da ngay bàyyi ba weeru koor gi ñëw nga dem umra, garaawul, nga tuub. Boo demee nga jënd benn kaamil dugal Medina, nga jënd benn kaamil dugal Makka, nga ñëw. Boo ñëwee fii nga organiser iftar, macha Allah, Yàlla dalay baal. Ndeysaan, ñu fàtte hadis bi, inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyib. Ya ayuha rasul kulu min at-tayyibat wa amalu salihan. Te Yàlla li mu wax rusul yi loolu la wax, ya ayuha allazina amanu kulu min at-tayyibat. Yaa li mu wax yonent yi loolu la ñu wax, nañu lekk lu dagan, lu teey te dagan. Alalu carte Iblis daf koy maye te nit ñi xamuñu, ci yoonu Iblis la bokk. Doom yoo xamante ne doomu yoon, ci yooyu la bokk. Mbokk jullit yi, nañ leen bàyyi xel sunu bopp, nañ leen góorgóorlu sunu diine, nañ leen xam yoon yi ñu Iblis ubbil. Juróom-ñaareel, taswilu shayatin wa imlaihi. Qala taala, inna alladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda alshaytanu sawwala lahum. Day gis benn mbokk di góorgóorlu, di góorgóorlu, nekk ci diine, nekk ci Alquran ak sunna, nekk bis bu nekk mu ngi ci première sàppe, nga jékki-jékki rek gis ko sa waay mu kiris karas fële tubéy ji. Ko sa waay, gars yi fasaale leen ma de, maa ngi ci de, maa ngi ci biir quoi, gars yi jaajëf waay. Léegi kay nekkatoo fi, foo fi nekkee? Génn nga. Fekk seytaan moo la koy def, mooy ñëw ci yow ne la yow dof nga rek, yow ñii ngay topp, toogal fii rek, adduna bi daf lay raw. Yooyu ñu lay wax ay seer nga, boo yow blindé nga, yow naakal nga, walaay mënoo xaar tuuti, 18 ans nga am, ah, paa yi ngay gis ci jàkk yëpp, ñoom ñëpp ay 30 ans la ñu am. Et puis sa xoolal gars yi, ñu ci ëpp dañoo tuub, ah, ñu ci ëpp dañoo tuub. Yooyu la Iblis wax rek nga génn dem fekki mbooloom, ndeysaan. Fekk yaa ngi doon góorgóorlu, ñëpp xamoon nañ la ci diine. Ñaata mbokk ngeen xamoon fii ci diine tey? Ñaata xale yu jigéen, ñaata xale yu góor? Ndeysaan, ndeysaan. Mu ne sunu benn pap, comme daa demoon Màkka, ndeysaan, mu gis ñëpp di xabdu, moom tamit mu ñëw mu xabdu. Paa yi mu ne ko, eh, jooni koye diine sukaaɓe ɓe ngonɗa? Paa yi ne ko léegi ci diine xale yi la nekk. Mu ñëw mu ne, oustaz, yéen seen diine bi diine xale la? Ma ne ko, ah waaw, diine xale yi la kay. Xale boobu tudd Muhammad moo ko indi woon, sallallahu alayhi wa sallam. Te xale boobu xanaa moom moom mag ñëpp nag léegi. Wala yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla di yónni xale la. Saxaaba yëpp ñu ñëw, yonent bee leen mag. Bi ko Yàlla di yónni 40 ans la am. Yàlla mësta yónni yonent bu nekk paa. Yaxya bi ko Yàlla di yónni, bi ko Yàlla di wax yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa, xale yi dañoo ñëw ne ko Yaxya kaañuli fo yi, mu ne leen maa lillahi bi xuliqtu, Yàlla binduma pour fo. Jàngeen Ibrahim, sami'na fatan, baat boobu la, yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Kon ñëpp ay xale lañ woon, jeune. Kon jeunes yi ñoom ñooy samp diine. Yéen jeunes yi yéen a war a samp diine ji. Gis ngeen diine islam bi du samp lu dul ndaw yi ñooy mel ne sahaaba yi meloon samp ko. Dëkk bi bëri nay problème, jafe-jafe yi bëri na ci jullit yi, waaye bu ñu wakkirloo ci Yàlla, Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu, wa ala Allahi falyatawakkalu in kuntum muminin. Mbokk yi, yooni Iblis yi muy jaar di réeral doomu aadama yi, yoon yu bari la, waaye war nañ cee takk yenn nit yi ba ñu xam ko. Saamin, an najwa min ashaytan, mooy dee dugg sa biir rek. Gis ngeen Iblis bi muy nax Aadama ak Awa, dafa ñëw fekk leen seen biir néeg fa ñu nekk ci aljanna, fa leen Yàlla denc la leen Iblis fekk, ne leen: xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla dafa xam ne bu ngeen ko lekkee da ngeen di nekk ay immortel. Yéen doon seetaan film immortel? Am na fi ñu doon seetaan film immortel? Ah, immortel, xoolal yooyu rek, xool tubaab yi ni ñuy naxe julli. Ngay seetaan immortel, muy jël ay doole quoi, nga naan dafay yokk puissance am, kii du dee. Wala Yàlla binde ku dul dee. Kullu man alayha, kullu nafsin, jeex na. Yow nga toog di seetaan loo xam ne xam nga ne du dëgg, ngay yàq waxtu, te xam nga ne dañ laa tere waxtu, nga yàq waxtu. Yàlla dafa giñ ci waxtu wi, giñ na ci guddi, giñ ci bëccëg, giñ ci tàkkusaan, giñ ci jamono, lépp la Yàlla giñ. Yow nga toog di ko fawee. Iblis loolu la wax Aadama ba pare, yemu ci de, dafa giñ, wa qaasama lahuma wa qaala innani min annasihin. Su ngeen gisee ma leen di wax lii, dama leen di laaya biir. Xoola Iblis waat. Aadama ak Awa ñoom yaakaaruñu woon ci kaw suuf nit dina waat ci Yàlla di fen, yaakaaruñu ko woon. Ndeke waa ji day fen. Ndeke moo tax yenn saa yi benn waay ñëw même ci sa xarit yi nan la: gis nga booy, man xoolal sa gaañ kës la, soo gisee ma lay wax lii, xoolal dama bëgg nga comprendre, dama bëgg fekk yu daf laa bëgg a sànk kese. Yooyu nañ ko xam, Yàlla moo ñu ko wax, ci yoonu seytaane la bokk. Yenn saa yi benn waay dina ñëw ci yow di wax ak yow, fekk seytaane moo ko pikiir, moo ko yónni ci yow, ne ko demal. Minen fof min jeehi min donki ya mataw ana ma wawan mo hunde. Ñun ñëpp dem nañ munuñu. Yow demal, amaana yow soo demee di nga ko mënal dara. Ñaata ci ñun mbokk yi? Kon foog ñu bàyyi xel yoon yooyu yëpp, ñu ut ay pexe yuñ ko tëjee, te mooy wàkkirlu ci sunu boroom jalla jalaaluhu subhanahu wa taala. Boobu moo doon juróom-ñetteel. Damay tënk di indi yoon yi rek. Beneen bi mooy wax yu seytaan li awliyaayi min al ins. Seytaane day wax yu ay xarit, ay nitam, mooy li ma doon wax sànq. Su wax yoo ay nitam nag, nit ñooñu ñoom ñooy tasaaroo ci kaw suuf, di tasaare ak mbon, di tas mbon. Ku ñu gis bu fekkee dëgëroo ñu daan lay yóbbaale. Ba mooy juróom-ñeenteel. Fukkeel, tanzilu sayatin alal kahana wal arrafin. Seytaane day dem ci buxaaba yi, buxaaba yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wa annahu taala, seytaane wax na ne wa annahu kaana rijalun min al insi yauzuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Kon seytaane ndeke dafa am ay nit yoo xam ne daf leen di dee, ñoo ñooy buxaaba yeeg seytaane yi. Ndeke ñooñu ku dem ci ñoom rek, seytaane am na ci yow wàll, seytaane am na ci yow pexe. Kon mbokk yi, su ma tënkee kàddu yi, yaakaar naa am nañu ñaata bunt yu seytaane di jaar ci ay nit? Am nañ ñaata? Am nañ 10. 10 yooyu war naa doy ñu jàpp ko, réviser ko ba déwén incha Allah, buñ fi Yàlla fekkee bàyyiwaat ñu fi, ñu dajawaat fi, ñu daal di eggali yeneen bunt yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.